Leen astuce bi ñu leen indil am na solo, mu nekk application bi nga xamante ne vraiment gis ngeen bu téléphone bi tëjoo nii, dafa am fondos yu am animation yu nice. Gis ngeen ko, mu nekk lu rafet. Da ngay teg sa loxo nii rek, donc mu commencé animation bi. Gis ngeen ko, nice na lool. Application yi nag yu koy def bari na, mais man bii laa ci taamu. Donc ñu ubbi téléphone bi, ñu xoolaan logo bi ñu dem wan leen ko. Mais dañ leen wax, bu fekkee gan nga ci page bi, ñu ngi lay ñaan nga abonné. Donc bu ngeen ñëwee App Store, gis ngeen application baa ngi nii, wala turu application baa ngi nii tamit, wala bu leen xoolee ci description vidéo bi, lien application baa ngi fa. Donc application bi gratuite la, gis ngeen ko. Lii nii yëpp ay style la, yow yaay choisir donc bi la neex rek nga kii ko. Donc application bi amul fay, amul dara. Léegi boo cliquer bi la neex ni, donc ñu jël benn. Donc fii nii ngay cliquer rek, après nga télécharger ko. Donc day dem ci galerie bi. Voilà, donc gis nga ko, ba bu ñëwee noonu lay mel. Léegi boo ñëwee ci galerie bi, donc ñu dem ci galerie bi, ñu xool. Gis ngeen ko, mu ngi nee ci suuf. Léegi yow yaa koy jël nag, après nga dugal ko fond d'écran. Donc mu nekk lu nice. Gars yi, di leen wax application baa ngi noonu. Yow ñu mu intéressé, daw leen ngeen télécharger ko.